Ngeen jëf mbokki internet bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te ñëwaat ak yéen ci li nga xamante ni moo di actualité du jour. Gis nañu nag semaine bi li nga xamante ni moom moo ci gën a fës bokk na ci kooku noonu di wuyoo ci turu Lobé Ndiaye, ñoo daal di fàtt bakkanam fële na le ca diwaanu Thiaroye Azur. Waaye bi ca topp tamit moo ngi nekk étudiant bi daal di ñëw di defal copinam examen ba daal di ciy jëlee tolof tolof. Bu ko defee dañuy daal di ñëw ci ki nga xamante ni nag moom moo faat Lobé Ndiaye ci diwaanu Thiaroye Azur. Comme ni ngeen ko déggee rek, bokk na ci actualité phare yi xew ci semaine bi nii, Lobé Ndiaye nekk ab benn femme bu toll ci ay 35 ans yooyu, nekkoon koo xamante ni nag da doon yëngu ci waayum pièce détachée. Pièce détachée ñu ci bari nag góor ñi leen ci gën a seen, waaye moom ci la nekkoon, ci la doon tedd, da ci teral ay woy juróom ba daal di ci tabax kër yóbbu ci famille yépp ñu nekk ci. Lobé Ndiaye nekkoon benn femme bu brave, comme ni ko ay mbokkam décrire, mu nekkoon jigéen gu am jom, jigéen gu mën góor, jigéen boo xamante ni mësul naajee yeewu ba pare daal di guddee tëdd. Saa su nekk moom ak góor ñi ñoo daan xëyandoo, ñoo doon wàccandoo, musul fanaan àll, daaw ñu ko gis ci boîte de nuit wala lenn lu ni mel. Tolof tolof daal dinay ñëw, ñu daal di faat bakkanam ci anam boo xamante ni ñaaw na lool. Mbokk mi di ko jooy suba ngoon, guddeeg bëccëg. Police daal di ciy ubbi ab enquête. Enquête boobu nag am na foo xamante ni foofu la ñu yóbbu ci benn turu féticheur buy wuyoo ci turu Amidou Sidibé. Ñu daal di wane nataalam, ñëwaat ak yéen ci explication yi. Comme ni ngeen ko séenee noonu, Amidou Sidibé nekk ab benn féticheur malien bu logé fii nii ci Sénégal, plus précisément fële na la ci diwaanu Thiaroye Azur. Ba muy ñëw ci Dakar, benn xaritam moo ko boole ak benn borom kër koo xamante ni daal Italie la nekkoon, daal di tabax fii nii këram Sénégal ngir daal di ciy tedd. Kooku moo ko booleeg Hamidou Sidibé, daal ni ko nag mu daal di koy wutal benn néeg ndax dafa ñëw ngir daan dooleem te boppam lay liggéeyal. Ci la ñëw daal di jël ñaari chambre, benn chambre bi mu daal di koy defar pour boppam, beneen chambre bi mu daal di koy teg ngir di ci recevoir ay ganam yu muy defar wàllum fétiche ak yu ni mel. Hamidou Sidibé, bu ñu saytoo ci information yu mujj, mosoon na def apparition ci benn site internet bu ñuy woowee Dakar Instant. Dakar Instant gisoon nañu li nga xamante ne moom la ci doon wax. Mu àndoon ci ak benn nit boo xamante ni ràññee nañ ko, jarul ñuy tudd turam di ci jaar ndax vidéo ba ma nga ca diwaanu Dakar Instant, ku tàppe seen page di nga ko fa fekk. Moom mu amoon benn relation at kii nii di Lobé Fall, maanaam dafa daan ñëw ñuy sekk ay mbir, maanaam mbirum fétiche ak yu ni mel. Ba li nga xamante ni noonu la faatee bakkanam, kii nii di Lobé Ndiaye dafa daal di xëy 10 heures comme d'habitude génn seen kër, borom moto bi jëlee ko fi yóbbu ko ci bërëbu liggéeyukaayam, waaye tamit moto moo ko jëlewaat ci bërëbu liggéeyukaayam muy wuy téléphone ba nu mu ko yóbboo ci diwaanu Thiaroye Azur. Ca Thiaroye Azur nag, foofu noonu ci kër féticheur ba, ba mu wàccee foofu dafa daal di solaat dàllam, génn dem jëndi ginaar gu weex. Ginaar gu weex googu nag mën nañu tey ji li tax ñu gën a leeral mbir mi ci ñàkk ko bakkanu Lobé Ndiaye ci la daal di bokk, ndax dafa dugg ci kër gi, Amidou Sidibé daal di koy wax mu dem wuti ginaar ngir mu def sacrifice yi nga xamante ni moom la waroon a def ci bés boobee. Borom kër gi sax nee na daan na fi gis Lobé Ndiaye lu baree bari, ndax daan na ñëw mu koy kalaame ak féticheur bi pour mu fay ko xaalisam, ndax amee loon na ko lu toll ci 1 million 200 ak lu topp. Lobé Ndiaye bu mu inee ginaar gi boobu la ko ay mbokkam gëj a teg bët ba suñu jonn Yàlla yi tey ji. Ay mbokkam nag jël nañu photoom ak lenn loo xamante ni daal nataalam la lu leen mën a gidde waa gendarmerie ngir ñu mën a teg loxo kii nii di Lobé Ndiaye, ndax booba seen xel demul sax si ñi dafa faat bakkan, waaye dañoo yaakaaroon ni dafa am problème ci liggéeyam ba jamono ji ñu daal di koy teg ci loxol yoon. Ñu wër ba sonn gisuñu ko. Daanaka bi ñuy gis corps bi, ñi nga xamante ni ñoom ñooy bale mbedd mi ñoom ñoo ko gis, daal di alerter takk der yi, ñu ñëw ci saa si. Ba ñu saytoo nag woo seen mbokk la ñu daal di identifier corps bi. Mu nekkoon bés bu méttee méttee méttee. Ba tey naka noonee ci la ñuy expliqué waat naka la ñu def ba faat bakkanu Lobé Ndiaye. Féticheur bi teg nañ ko loxo, muy expliqué, nee na lépp mi ngi doon jumtu ci wàllum sacrifice bi nga xamante ni moom la ñu waroon def ci bés boobee. Sacrifice bi nag ci la ko doon dóor kuur bi, kuur bi daal di laal bopp bi, yemul foofu, seytaane daal di ñëw, waaye accepté wul benn yoon que ni meurtre bi da koo def de façon volontaire. Jàpp na ni daal mbirum sacrifice bi ñu doon def moom moo doon laaj ngir ñu daal di koy dóor ci yaram ba ni mu ñàkkee bakkanam. Au lieu nag mu daal di alerter ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi, dafa façon yéene rek daal di maquiller scène bi, raxas ko ba mu set. Ci la woowee benn femme de ménage bi nga xamante ne moom mooy faral di ko toggal saa su nekk, waaye tamit di ko nettoyer chambre am.
Mu woo ko, kooku nettoyé deret bi nga xamante ni moom moo fi takkoon, jël saak bi yëpp daal di koy dugal ci benn oto ba ni ñu demee sànni ko ca diwaanu Diamniadio. Mu nekk loo xamante ni nag mën nañu féticheur bi wetu ci benn yoon, ndax tey jii femme de ménage ba mi ngi ca, chauffeur ba tamit tegaale nañ leen loxo, mu nekk ñetti nit. Meurtre am na, waaye complice ki nga xamante ni moo ko def tamit ci la bokk, ñu tegaale ko loxo. Mbokki Lobe Ndiaye nag nee nañu fa séene wu ñu croiser les bras benn yoon ci ñaawteef boobu nga xamante ni moom la féticheur bi def. Donte sax borom kër gi bu ko laajee alalam mu daal di koy tëddal mu feebar, ñoom duñ ci dolli benn yoon ginnaaw. Fas nañu yéene rek ànd ak justice, lu leen yoon may ñu jël, waaye meurtre Lobe Ndiaye bi moom dina ko fay ci A wala ci B, maanaam daal dina ko gis. Waa askanu Caaroy Azur ñoom ñëpp nag jógoon nañu ngir faat bakkanu féticheur bi. Yoon ñoo di leen mujjee def intervention seen diggante ak ñoom. Kër bi nga xamante ni fa la nekkoon yàqate nañ fa, daal di fay def saccage yu baree baree bari. Néeg bi nga xamante ni fa la doon tëdd, doon fa def ay cumukaayam, foofu tamit daal di nañ koy taal ba mu nekk dóom. Yemul foofu, ba ko takk deri jëlee yóbbu ko ca diwaanu gendarmerie, fekk nañ leen foofu noonu doon ko bëgg a génnee ngir faat bakkanam, waaye yoon moo ci teg loxo, wax leen ni rek ñu daal di dem, ñoom dinañu def seen liggéey bu soobee Yàlla. Meurtre Lobe Ndiaye mi ngi noonu nekk naka rek tiis bi nga xamante ni nag ay famille ba tey mënuñu koo dékku, ndax lu bari ca kër ga moom moo ko yoroon, lu bari ca kër ga bu fa mësaana dee moom moo ko rey. Xale bu ndaw daal di génn àdduna à l'âge de 35 ans, ñu faat bakkanam. Waaye enquête bi des na, yoon dina continuer defaat enquête bi. Lan moo waraloon ginaar googee? Lan moo waraloon mu doon def fétiche bañ koy dóor ak yeneen yu ni mel? Lépp dinañ ko leeral. Di profité di jaalewaat ay mbokkam bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla fa mu jëm gënal ko fi mu jóge, sigi leen digaale. Deuxième actualité phare bi xew ci diwaanu Sénégal nag bokk na ci examen baccalauréat bi. Ku ni baccalauréat rek daan ni élève terminal fitam danaan rëf, ndax loo réviser réviser sa xel dina dem ba xam dina am wala duma am. Naka noonee nag la Xaadim Mbuub daan di teg benn dil moom ak copinam ngir mën koo jàppale mu daal di am bac. Moom année dernière la daal di am bac ci série L2 boobu nag la doon xaar ñu daal di koy orienté ci U4 pour mën faa suivre li nga xamante ni moom moo di philosophie. Far Yàlla nag suñu borom def ñu daal di koy orienté fële ne la ci diwaanu Saint-Louis ngir mu daal di fay suivre li nga xamante ni moom moo di science. Nekkul loo xamante ni neexoon na ko, ndax philosophie moo nekkoon passion wam. Ñu daal di koy décrire comme benn élève boo xamante ni dafa brillant woon ci matière yëpp. Looloo taxoon mu jël initiative bac bi à la place de sa copine ngir mu daal di koy am ca na mu gën a gaawee. D'après deal bi nga xamante ni moom lañu teg, dañoo daal di louer benn chambre d'hôtel pour 3 jours ñu war a defee bac bi. Chambre d'hôtel boobu nag ci la copine bi di xëy saa su nekk indil ko li nga xamante ni moom moo di déguisement bi, maquillé ko, defal ko lépp loo xamante ni tey ji ku ko ni jàkk rek danga naan kii jigéen la. Mu daal di ci jàll premier jour, jàll ci deuxième jour, waaye troisième jour nag suñu borom daal di koy weer, ba tax na surveillante bi nekkoon na ci seen classe bi di leen surveiller, moom moo ko daal di seetlu. Ci saa si mu daal di woo président jury bi ak ñi nekkoon foofu. Ba ñu dikkee ñu daal di koy démasquer. Ci saa si mu takkalikoo ko xelam nag di commencé di jooy, di réccu. Nee na par amour moom moo tax mu def lu ni mel, par amour ak bëggoon copinam bi am bac. Looloo waral tey jii mu daal di ñëw jël place am di def bac bi, waaye nag nekk na loo xamante ne réccu na ko lool. Kàddu yooyu tax na tey jii ku ko dégg rek da ngay daal di am yërmande ci moom. Ñenn ñi nag nee nañu dañ ko war a yërëm, bàyyi ko mu dem, donte sax li mu def nekkul loo xamante ni mën nañ koo justifier. Waaye ñeneen ñi nag moom jàpp nañu li mu def nii moom mbir mu rëy la, ndax boo demee tey ji bay jël sa carrière wala sa avenir di ko tayle ndax jigéen, nekk na lu yéeme lool. Moom mi ngi toll ci 22 ans, Khadim Mboup. Copinam bi mi ngi toll ci 19 ans. Donte sax am na ay image yu commencé di circuler, ñu naan kii nii mooy copinam, ñeneen ñi naan kii nii du copinam, waaye ba tey image yu copinam officiellement publier guñ ko pour que ñëpp gis ko. Moom Khadim Mboup nag la ñu wane ci nataal bi mu daal di solo robe bu jigéen, musóor bi ak maquillage bi ak lépp. Yéeme na, doy na waar. En tout cas lii nii moo nekk ñaari actualité phare yi nga xamante ne moom moo xew ci semaine bi. Ngeen àndoon ci ak seen sista Amina Ndiaye. Jaajëfal leen ñëpp, jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah ci yeneen i xibaar.